Kale ni.
Ana Ami Ndiaye. Lëccoo.
Ami Ndiaye noonu. Waaw. Dabaye Events ñëw na seet si Ami Ndiaye. Macha Allah, ñëpp xam na ne foire bi mooy commencé le 2. Macha Allah, le 3 ak le 4 ak le 5. Dabaye Events noonu, jigéen bu mën góor. Nee naa la lu góor ne bu xëyee la koy def, Dabaye su guddi la koy def, toog jàpp jàmbaram, liggéeykat la, jàmbaar la. Waaw, yàlla yàlla defal jàmm.
Bu ñu la téye nag.
Ami Ndiaye.
Ñu ñëw rek jox la sa invitation.
Mais Ami Ndiaye. Sa robe am na maanaa de, dinaa nga def.
Daa tàng.
Waaw, kenn du la rey de.
Ça va.
Ak a yaru.
Ça va. Waaw, ça va bien. Yéen a ngi ci jàmm baax. Ça va bien.
Macha Allah, dañuy ñëw rek jox leen seen invitation.
Waaw.
Yéen ay xale yu am jom ngeen te ci réew mi ngeen bokk.
Waaw.
Ndax seen mag référence la. Te ñëpp a ko bëgg, macha Allah. Yéen it ngeen doon ay référence, ñëpp bëgg leen, macha Allah. Mënuñoo def dara te boole wu leen. Daaw yaa ngi ko woon, macha Allah. Ren nag dañoo bëgg yéen ñëpp ngeen àndandoo ñëw, macha Allah. Affaire bi gën a neex.
Waaw, daal.
Sama doom, yow yaay sama invité d'honneur. Kontaan naa.
Waaw kay.
Ah, bosu maam tamit bu ñëwee tam jox ko ko.
Waaw.
Waaw, bii mooy bosu Kumba Dia.
Waaw.
Bosu maam bu ñëwee tamit ngeen tegal ko ci loxo.
Waaw, baax na, waaw.
Merci beaucoup, kontaan naa. Dañ leen di bàyyi ngeen.
Ami Ndiaye moom boo ko joxee mel na nga jox nga li koy. Jeex na. Bàyyi Ndiaye li koy ñu
Xam nga fi nga ñëw dafa nekk kër goo xam ni këru jàmm la. Nekk kër goo xam ni, nekk kër goo xam ni képp koo xam ni da ngaa nangoo liggéey, képp koo xam ni da ngaa nar a am jom, fii doo ko romb. Te booba tey ñu nekk ci liggéey bi di def caravane bu am solo, waaye da nga ne du ma romb palaasu Maam Ndiaye mukk te du ma fi dugg. Bu fi nekkee damay ñëw, su fi nekkul damay ñëw. Loolu may wane ni yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Tey liggéey bi ngay def am na solo. Tey bu la neexoon tey romb ko, waaye da nga ne déedéet, na gaa yi wàcc, na équipe bi yëpp wàcc. Ñu ne la maam néew fi, nga ne damay ñëw, ndax su ma fekkul maam naa fekk ñi nga xam tey ñoom lay liggéeyal. Su ma fekkul maam dinaa fekk Ami Ndiaye wala ma fekk Koumba Dia ak yeneen rakkam yi. Kon yow lii nga def am na solo, te man xam naa ni ndey mbili gi bu gisee lii dina bëgg, ndax kooku xol bee rafet, liggéey la woote. Te yow mii nga xam tamit, macha Allah, wax nga ko léegi ne sama rakk la. Kon liggéey rek moo am solo, ndax ay jigéen ngeen. Su leen neexoon tey ngeen toog seen kër, waaye defoo leen loolu de, da ngeen créer seen i entreprise di liggéey, créer foire boo xam ne macha Allah booba tey nit ñaa ngi ci liggéey. Kon ñu ngi ñaan bis bi yàlla nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Maam nag bu ñëwee dinañ xam ni foire bari bokkul, ndax bu njaabee ba njaab ñu xam ne nag da bàyyi ma woote, ndax maam kenn du moom, mu nekk nit ku baax, nit ku bari jom, nit ku nangoo liggéey, barki Seexul Xadiim. Kon ñu ngi ñaan yàlla defal lu jàmm ci barki alxuraan. Dugg si bi daal neex nañu moom, dugg si bi neex nañu lool. Jaa ngeen jëf, kontaan na.
Merci Ami. Kumba Dia, merci beaucoup. Dinañ leen xaar incha Allah. Nuyul ma sa yaay. Jërëjëf.
Jëf mbokk yi ñi nga xam ne ñuy topp suñu différentes plateformes, comme ni ñu ko amee habitude di ko def, bu actualité amee rek dañuy xool les internet. Ba tax na tey ñu ngi fi nga xam ne moo di CICES pour li nga xam ne moo di caravane Dabaye Events. Ñu fekk fi nag une exposante boo xam ne fas yéene nañu sekk moom ak waxtaan. Dañ koy bàyyi mu ñëw mbokk internet yi, bu ko defee ñu daal di wax. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal, di leen nuyu bu baax, di leen remercier ci taxaw ci teewaay bi.
Tey ñu daal lay gis ci li nga xam ne moo di foire Dabaye Events. Ñu bëggoon xam rek ak ban moment nga bokk ci li nga xam ne moo di foire Dabaye Events.
Waaw, ren mooy sama deuxième participation. Au restaurant Le Zio, ren mooy deuxième participation.
Ok, bu ñu waxee deuxième participation, c'est parce que première participation était bonne. Lan nga yëgoon ci première ba tax nga daal di dàbbaliwaat pour bokk?
Macha Allah, vraiment waxuma dara sax, waxuma jaay bi ak loolu, mais connaissance yi ngay am ak publicité bi ngay gagné rek, loolu kenn mënu ko fay. Dama rëccu li ma yéexee bokk. Waaw, loolu rek laa rëccu.
Mu mel ni ni ngay waxee nii ci foire bi gis nga ci sa bopp.
Waaw, macha Allah, macha Allah, foire bi moom ku ñëw gis ci sa bopp. Waaw.
Mais tey nga bokkoon bokkaat tey, lan ngay wax Dabaye bi nga xam ne moo ko organisé, ak tey bu doon changé wala defaraat, lan la ci def?
Xanaa ñaanal ko rek mu yàgg ko mën. Kase dañ koy ñaanal mu yàgg ko mën. Parce que générosité bi mu si demee moo waral tey caravane bi. Bëgg publicité bi, bëgg visibilité bi si ñëpp, moo waral tey caravane bi. Waaw.
Tey Le Zio bu ñëwee ci foire Dabaye Events, lan la indi comme lan?
Waaw, Le Zio moom restaurant bi lay déplacé rek indiwaat ko fii. Waaw, plat yi Le Zio moom yaakaar naa gars yi ñu ngi koy commencé xam. Le Zio la ñuy déplacé rek indi ko fii incha Allah. Waaw.
Tey bu ñu waxee exposant ñëw ngeen, est-ce que tey jëloon stand beeg yooyu metti woon na ci seen diggante ak Dabaye?
Musul metti. Man daaw benn laa jël, ren incha Allah ñaar laa jël.
Macha Allah.
Kon xam nga cela veut tout dire.
Nan nga ban jàngat nga am ci foire bi nga xam ni moo am muy Dabaye Events par rapport ak les autres foires?
Waaw, xam nga man benn foire rek laa xam.
Moom nga mës a
Waaw, moom laa mës a participer. Waaw, donc benn foire mun ma si wax lu bëri.
Tey boo amoon conseil boo xam da nga koy bàyyi ak Dabakh wala ki nga xam ñooy exposant yi, lan ngay wax Dabaye?
Waa, ñu continuer si lancé bi rek. Continuer si lancé bi parce que vraiment am na jàppalante. Hormis foire bi, dañu am ay foire en ligne yoo xamante ne nit ki da ngay teggi, boo teggee dina jox xaalis. Li ngay jaay la ñëpp di manko di jënd. Xam nga ñuy jaay greffage dañ ñu ngi fii, ñuy jaay dàll, ñuy jaay yére, ñuy jaay lekk. Man mii rek teggi naa, bi ma teggee dama def ay pack, dafa leen ko ay reeru samedi. Ku si ne man la bul togg, ñu indil la. Kon xam nga loolu avantage la si ñëpp, waaw.
Mu mel ni sax famille la, parce que boo xoolee def ngeen fi match ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Nan ngay dundee ak ñoom en tant que famille?
Billaay, comme famille rek, relation familiale lañu am ñun ñëpp. Ay sœur lañu, suñu ay frère lañ si nekkal, suñu ay tante, suñu ay yaay, suñu ay raq. Relation boobu la ñuy dund. Waaw.
Le JO amoon benn stand, tey mu ñëw ak deux stands, lan nga ñuy préparer?
Plein de surprise, incha Allah.
Lu ci mel ni la?
Daaw akara laa andi woon, dama teg akara ñuy riij ñi di ko jaay à chaud. Ren yeneen yu bees rek.
Yu bees.
Incha Allah, waaw, yu bees.
Kon macha Allah, ñu ngi la ciy xaar.
Waaw, merci beaucoup, à très bientôt, incha Allah, merci.
Baax a baax, di la nuyu, di la ndokkeel ci participation bi nga xam ne am nga ko ci Dabaye Events. Balaa dara di xew, dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokk internet bu ko defee ñu daal di sekk waxtaan bu ndaw.
Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di la nuyu yow tam, di nuyu ñi fi taxaw ñëpp.
Ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Tey mu nekk de édition bi nga xam ni Dabaye mi ngi koy def muy Dabaye Events. Nga bokk ci en tant que exposant. Tey lan nga yëg ba tax nga participer ci foire bi?
Waaw, gis naa sama bopp pour première fois bi, moo tax ma ñëw bokkaat.
Kon c'est la deuxième fois.
Waaw, bi mooy sama deuxième fois ma ciy bokk, parce que première fois bi gisoon naa sama bopp bu baax a baax.
Première fois bi gisoon nga ci sa bopp bu baax a baax, ba tax na nga daal di intégré ci deuxième fois. Tey boo ñu ci doon wax li nga xam ne dund nga ko ci lu la marqué ci foire bi première ba tax na tey mu dooleel la nga ñëw ci deuxième fois bi, lan nga ñu wax?
Waaw, am naa ci visibilité parce que nit ñaa ngi may woo fu nekk, maa ngi gis nit ñi. Donc am na ay clientes yu bëri fii laa leen xamee, donc ñu ngi may fekk sama boutique, maa ngi leen di jaay.
Dabaye tamit nekk li nga xam ne moom moo ko organisé, est-ce que dund ak moom tamit ci foire bi nekk na lu la neex?
Waaw, neex na, neex na, parce que mi ngi ñuy yokk doole. Am na yoo xamante ne peut-être xamuñu ko woon, moom mi ngi siy yee suñu xel bi ñu koy ibbi.
Lu ci mel ni comme lan?
Peut-être publicité bi, ñun amuñu woon ak pas du ma ne sax courage, mais amuñu woon tout le temps jot di def publicité. Xam nga, di nekk tout le temps ci écran yi ak yooyu yëpp. Donc yaa yooyu yëpp daaw ñu ko woon def, mais moom moo tax léegi ñu koy def. Donc di def, di nekk ci TikTok bi, di live, di def ay statut. Donc ñun yooyu yëpp daaw ñu ko woon def. Donc dañ daan toog nii rek di xaar client ñëw.
Mu mel ni am na changement.
Waaw, am na changement bu mag a mag a mag.
Tey lan ngay xaar ci li nga xam ne moo dem deuxième bi nga xam ne yaa ngi bokkaat ci foire bi? Tey boo doon wax Dabaye, ci lan nga koy xaar?
Waaw, lu ma koy xaar rek, kon li ma la wax rek, sama visibilité gën a yokku, clients yi gën a ñëw, ñu gën ñu xam. Donc peut-être ñuy dégg feneen à part Dakar, ñuy dëgg yeneen dëkk, parce que xam na dina am ay étrangers yu fi ñëw. Voilà. Donc peut-être ñu ngi ñuy xaar fu feneen, ñu ngi leen di xaar feneen aussi.
Tey nan nga dundee en tant que exposante seen biir? Parce que gis nañ ni c'est la famille.
Waaw, c'est la famille moom, c'est la famille. Ñi ngi kaf, ñi ngi ree, donc xamante ne ñi yokk nañu connaissance bi et tout. Donc voilà, ñi ngi def ay foire entre ñun suñu biir, di jaayante suñu biir, te donc loolu aussi dafa jafe. Donc ñun suñu biir ñi ngi jaayante, ñi ngi weccante xalaat. Ku nekk li nga xam yaa ngi koy conseiller sa morom, ku nekk li yokk sa morom aussi yaa ngi koy wax.
Mu mel ni sax da ngeen def benn groupe di def ay
Waaw, dañuy def benn foire boo xamante ne dañuy aye par 10 jours. Donc man ci deuxième heure kii bi laa bokk, deuxième foire bi, mais man maa njëkkoon foire.
Macha
Man maay Amina Princesse, man maa njëkkoon foire.
Tey lan ngay bàyyeel ñi nga xam ne ñoo organiser ak yéen ñi nga xam ne yéen ay exposant?
Waaw, xanaa ñuy ñaan rek, ñuy ñaan Yàlla may ñu ndam rek. Waaw, Yàlla may ñu ndam, ibi suñu buntu wërsëg. Ku ñu xamul woon gën ñu xam, ku ñu déggul woon du ñu dégg. En fait ñi ñuy dégg feneen, ñu en fait ñu am ci loo xamante ne kawe na suñu njort.
Merci beaucoup.
Amiin.
Baax a baax, di la nuyu, waaye tamit dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu waxtaan.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, yéen tamit di leen delloo jaajëfal gi, macha Allah, di leen kontaane. Man la Soxna Diop, PDG Kay Solu Coco. Maa ngi leen di bëggee lu yaatoo yaatu, macha Allah.
Fii la ëppee. Tey nga daal di participer ci li nga xam ne moo di foire Dabaye. Nan nga gisee foire bi ak préparation bi?
Ah, macha Allah, li ñu gis dalagum na suñu xel. Ndax bii mooy sama première édition. Wax dëgg Yàlla, may door a bokk di tàmbali nag, waaye di ko sant bu baax, macha Allah. Ndax lim ñu wan dal na suñu xel ci naka mu ngi ñuy booster saa su nekk ci groupe bi. Mu ngi ñuy wax def leen nii, def leen nii, te loolu c'est pas évident. Mënoon na ni foire la ñu sekk moom, mais en même temps moom coach la ci ñun. Te loolu tamit aspect la boo xam ne dafa am solo ci yëf yi. Loolu ñu ngi koy saluer, acte boobu, macha Allah.
Lan moo la marqué tey ba nga fas yéene cee bokk, alors que au départ bokkoo woon, mais instant bi yaa ngi ci bokk? Lan moo nekk source de motivation ba tax na tey nga participer?
Le motivation moo nekk ni liggéey toll na foo nga xamante ni ku ne xam na ni visibilité moom moo ko yor. Te ñun jeune entrepreneurs yi, loolu la ñu soxla. Maanaam fësal suñu liggéey, ndax bu dee talent bi mu ngi fi, bu dee qualité bi mu ngi fi, lu baax lu rafet ñu ngi koy jaay. Kon lan moo des? Visibilité bi. Te luñ ci am doyul, saa su ne dañuy bëgg mu yokk, mu propulsé wu. Loolu moom moo waral suñu teewaay ci foire bi, macha Allah.
Woowal say cliente ci foire bi.
Waaw, sama waa team KSC, Kaay Solu Coco, maa ngi leen di woo ci yu rafet yi, macha Allah. Comme ni ngeen ko xamee, prêt à porter tradi moderne, yaa ngi dégg, accessoire yu rafet yi, tissu yu baax yi, góor, jigéen, mag ak ndaw. Nee naa la ak Kaay Solu du yomb ci foire bi, incha Allah. Ñu ngi leen di woo ci 2345 juillet bi fii ci CCS. Kaay Solu Coco, la tradition qui habille l'élégance.
Merci beaucoup.
Merci.
Tey nga daal di nekk ci foire bi nga xam ne mooy Dabaye Events, nga nekk comme li nga xam moo di exposant. Dañ lay bàyyi nga nuyu ba pare, bu ko defee ñu sekk benn waxtaan. Noo def?
Nuyu naa leen, siyaar naa leen, maa ngi nuyu ñi fi taxaw aussi, di la nuyu, di la jaajëfal.
Tey nga daal di nekk exposant ci li nga xam moo di foire bi nga xam moo war a am muy Dabaye Events. Lan nga ñuy wax en tant que nga nekk exposant?
Waa, exposante la, c'est ma première fois may participer ci foire Dabaye Events. Mais daanaka neex na ba noppi, bu fi yemoon sax neex. Parce que déjà yegsee guñu ci, mais da ngay am envie, da ngay am courage.
Macha Allah.
Dabaye, c'est une source de motivation, loolu laa mën a wax, macha Allah.
Lan moo la motiver tey ba nga bëgg a bokk ci deuxième li nga xam moo di édition bi, alors que première bi bokkoo woon? Lan moo la attiré ba nga tax nga tey nga
Waaw, man mosoon naa participer foire. Léegi nag man foire bi ma demoon, moom dafa ñëwoon pour dire que c'est une source de motivation, te moom day jàppale jigéen. À chaque fois feneen fu am foire aussi, da nga koy gis mu dem fa. Foofu la ñu gisantee, mu ñëw di joxe ay flyers, ma gis ko mu intéressé ma, ma ne lii moom dama ciy participer. Ma rejoindre le groupe Kaay Ma Jaay La, am sama carte de membre, macha Allah.
Tey bi nga rejoindre groupe bi, lan nga ci dund mu neex en tant que bànneex ba tax nga tey nga
Connaissance bi, réseautage bi. Da ngay xamante ak ay nit ñu bees ñu baax, ay sœurs, ay ñoo xamante ne ni dañu yàgg entreprendre, dañ lay jox aussi espoir, ba pare dañ lay conseiller. Voilà, c'est ça. En tout cas daal, macha Allah.
Tey boo amoon message booy bàyyi exposante yi, de même que de bàyyi, lan ngay wax?
Dama leen di wax exposante yi bu ñu tiit dara, bu ñu ragal. Déjà ki ñu àndal leader bu mag a mag la. Ku àndal moom waroo tiit, waroo ragal. Voilà, mooy moo bi may wax rek, une source de motivation. Man vraiment je l'estime beaucoup. Ba pare dafa wàccee boppam. Heure boo ko fëggee, n'importe quelle heure, nii nii rek avant may ñëw message naa ko naan kan lijjantil ma sama compte bi, tout le temps dañ koy sonal, mais elle est très disponible, macha Allah.
Macha Allah, merci beaucoup ma belle.
Merci, c'est gentil.
Lan ngay def ci li nga xam ne moo di foire bi?
Waaw, Tima Création nag daa ñëw bokk ci foire bi, participer si, bokk nekk ci participante. Fas yéene fësal boppam ci foire bi. C'est la première fois nag ma participer. Di wax ne complexe Ndiayène Family Tima Création ñu ngeen di woo ci foire bi. Lépp luy wàllu coiffure, beauté jigéen, maa ngi si. Maa ngi si mode bi tamit, styliste, di ñaw homme, yëre homme, yëre femme, yëre xale, di jaay accessoire jigéen, pédicure, manicure, soin de visage, yëpp dañ koy def. Adresse bi nag Petit Mbao la, mais maa ngi si foire bi daal, di leen si woo yéen ñëpp, incha Allah rabbi.
Merci beaucoup.
Ok.
Ni mooy foire Dabaye, nga nekk exposante. Tey balaa dara di xew, dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi, bu ko defee ñu waxtaan tuuti.
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal yéen tamit, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan.
Tey nga nekk exposante ci li nga xam ne moo di foire Dabaye, an lan nga yëg ba waral lool bokk bi?
Waa, xanaa yëg ni rek léegi benn jigéen toogatul, ñëpp dañoo war a jóg. Benn jigéen toogatul. Dañoo war a wane ni lu góor mën rek jigéen mën na ko. Ñun dóor waar rek la ñu xam, fépp ñu xam fu liggéey am rek dañ fay dem. Ñaq jariñu. Waaw.
Bi mooy sa ñaata ngay bokk ci foire bi?
Bi mooy sama première édition.
Sa première édition.
Waaw.
Lan moo la attiré ba tax na tey nga bokk ci première, ci deuxième édition bi?
Cinquième édition bi.
Cinquième bi.
D'habitude dama daan ñëw ànd ak sama jëkkër ak samay doom di seetaan si.
Comme damay yëngu nag ci wàllu commerce, ma ne pourquoi pas ma essayer. Daaw bi ma fi mujjee, vraiment ma gis ampleur bi mu amoon, wax dëgg Yàlla, jaay bi macha Allah ak connaissance biñ ciy am. Ma ne naa tenter sama chance pour une première fois, di ñaan Yàlla rek mu nekk lu neex ci ñun ñëpp.
Ngay toog a bokk tey, lan nga yëg ci nga xam ne moo Dabaye, nan ngeen di dundee en tant que ci groupe beeg ak complicité bi nga xam ne gis nañ ko moom ak exposant bi?
Vraiment macha Allah, macha Allah, c'est la troisième fois may participer foire.
Macha Allah.
Mais wax dëgg Yàlla, li ma gis ci moom, du ma ne gisuma ko de, mais jafe na ku mën a nekk ak ay exposant am la.
Macha Allah.
Lu mu mën pour def ko rek pour lii réussir, mi ngi ci zahir ak ci baatin nag. Ñun ñi bokk ak moom groupe xam nañ ci dara. Lépp lu mu mën rek mi ngi koy def vraiment.
Kon ñu ngi leen di ñaan tamit mu daal di sotti. Ana lan ngay wax say cliente tey?
Waa, di leen woo rek, di leen xamal ni Ouli Business Service mi ngi fii ci foire bu CICES. Le 2, le 3, le 4, le 5, ngeen ñëw comme d'habitude rek, bazar yaa ngi leen di xaar. Cette fois-ci nag li ci bees mooy dama cee boole lu bees tax, muy ay crème yu amul fenn, crème choco Nutella, crème fraise yu amul fenn daal, tout ce qui est fruit defaral naa leen ko crème, indil leen ko fii ci CICES 2345, incha Allah juillet du yomb.
Merci beaucoup. Ñu waxtaan.
Waaw soxna si, maa ngi nuyu mbokk internet yëpp. Di leen ziar bu baax, di leen dalal jàmm ci foire bi. Di leen wax ne ñun la waa Betty Vaisselle. Betty Vaisselle, Betty Déco, Betty Linge maison. Lépp loo xamante ne daal jigéen du koy soxla ci këram, soo ñëwee Betty Vaisselle di nga ko fa fekk. Te lépp lu am ci boutique bi, incha Allah dinañ fexe indil leen ko ci foire bi avec bon prix. Di leen wax ne foire bi ñun ñu ngi soog a bokk.
Macha Allah.
Mais macha Allah, li ñuy gisegum ci Dabaye daf ñu doy. Parce que dafa nekk nit koo xamante ne nii da lay accompagner ci sa liggéey. Da lay wax naka ngay def ba nga xamante ne nii sa visibilité dina yokku. Ba pare di nga gën a bëri connaissance.
Tey woowal ñi nga xam ne ñoo war a ñëw ci foire bi pour ñëw ci nga xam moo di Betty Vaisselle.
Képp koo xamante ne nii cliente Betty Vaisselle nga, bala da ngay dégg Betty Vaisselle te xamagoo ko, ñu ngi lay woo ci foire bi. Di la wax ne incha Allah boo ñëwee di nga kontaan, di nga bég, ba pare te prix yu abordable la. dara Cheru fa.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Incha Allah bu baax a baax, di la bàyyi nga nuyoo moo ko internet yi, bu ko defee nga daal ñuy wax lu waral tey participer ci li nga xam ne moo di Dabaye Event ci foire bi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, macha Allah, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu mbokk internet yëpp ak yéen sama jigéenu jàmbaar yi nga xam xale yi ay liggéeykat ngeen, ay jàmbaar ngeen. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaw, lu tax ñu passé ko ci foire bi mooy suñu deuxième foire. Dañu nekkoon Italie bee passé nag, dañ ko tuddee sama frère Baye Ndiaye. Baye bi mu ñëwee Italie mu fekk ma fa, ñu ma: "Xadi, pourquoi mënoo bokk ci foire bi?" Ma ne ko: "Ah vraiment, man Getzner laay jaay te yàgg naa koo jaay." Mu ne ma: "Ñëwal ñu dem Dakar, bu ñu demee nga bokk ci foire bi." Baye moo ma fi indi depuis daaw. Ma bokk daaw. Après macha Allah ma gis ci sama bopp, mu neex ak man. Comme li may wax rek, visibilité, personnalité, liggéey bi tamit, nga am nit ñu baax ñu ma fekk. Dabaye dalal ma vraiment, affaire bi ma gis sama bopp, moo tax ren ma jóge Italie ñëwaat.
Yaa ko wax nga ni nga bokk daaw, nga bokkaat li nga xam ne moo di ren. Ana tey lan moo la fi bàyyi ba tax ngay wax visibilité bi yomb na, neex na, lan nga dund ak Dabaye?
Li ma dund ak Dabaye mooy baax rek, nit bu yaatu la. Boo ñëwee daf lay dalal, daf lay recevoir, kottu la, reetaan ak yow. Parce que tamit àdduna dañuy wax ni alal neex na trop, mais am nit ñi tam lu baax la. Bu nit ñi di wut alal, wutal nit ñi, parce que nit ñi tay garabam. Nit ay garabam mooy nit buy liggéey dafay ñemee pour engager bokk si nit ñi, jaxasoo ak nit ñi, parce que li ngay jaay nit ñi ñoo koy jënd. Yow mi koy jaay jëndoo ko, yow mi koy jaay utiliser woo ko. Te gis naa Dabaye jàmbaar la, liggéeykat la, macha Allah, man ñeme naa ko ci li muy def. Ma ñëw fi, li may wax rek, 150 personnes, 200 personnes, boo jaxasoo ci ay groupe, li ngay jaay loolu rek doy na visibilité sans sax nga dem si foire bi. Waaw.
Tey lan ngay wax sa cliente ak sa cliente?
Waaw, maa ngi nuyu waa diaspora bi yëpp partout dans le monde. Maa ngi nuyu waa Amérique, nuyu waa Europe bi nga xam ne fa laa jóge, Italie ba Espagne ñëpp, France am naa fa sama benn copine boo xamante ne mu ngi tudd Rabia. Day jàpp ci sama liggéey bu baax a baax, moom moo nekk Europe, ak sama doom bi say France muy Aïda. Day jàpp sama liggéey ak sama borom kër bi nga xam ne moom laa bàyyi depuis Italie. Mais sama yaay day jàpp ci sama liggéey bu baax a baax, mais Khoudia Diop, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, may ko wér, sama papa Yàlla xare ko aljana. Sama frère yëpp tamit, Abdou Aziz, Babacar Ndiak, muy bàyyi, ñoom ñëpp dañ siy jàpp ak seen ay soxna. Ak sama doomu baay yi nga xamante ni mooy aale aale yi, maanaam mënuma tudd kenn, mais mën naa citer kenn koo xamante ni mooy jaay jus kër yaa Xadi jus, Kooku Xujja tamit sama copine la boo xamante ne day jàpp sama liggéey ak sama mag bi nga xam ne moo nekk Italie dama fournir Getzner yi. Man dew ma, mais instant bi moom dem na Wëlimata. Su demee dafay indi Getzner yi Autriche, ñu indi ko Sénégal di ko jaay. Mais yemuñu si kese ci Getzner, dañuy jaay ay produits garabu estomac, ay vitamine C, ay produits ventre plat, teint minceur ak ay balaya parfum. Ay dañu dem tam ba Inde indi ay robe kashka pour exposer ko, ndax ñun tam vraiment ku ñu xam-xam ni li may wax rek ci liggéey rek nga ñu xam. Ku xam aale aale xam ne si liggéey rek la ñu xam, teg ci di ko sellal ak jub ak jubal, ci loolu la ñu nekk. Mais ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziyaar ñëpp, di woo ñëpp si foire bi nag. Bëgg na ñëpp ñëw ndax dañu def tamit ay promotion bu baax a baax a baax a baax. Man de sama stand bi, man ku ñëw dinaa la jox, jaay la, may la cadeau, dinaa la jox pack bu am solo, fasanteeg yow kóllëre, jàppanteeg yow, macha Allah. Loolu daal moo ma tax a jóg ci foire.
Merci beaucoup.
Incha Allah, merci beaucoup, kontaan naa yéen ñëpp tamit vraiment.
Merci beaucoup.
Yal na Yàlla barkeel seen liggéey.
Allahumma amiin.
Màggal gi tam maa ngi woo ñëpp. Suñu mbokk murid yi vraiment maa ngi wax ni màggal Touba, ku bëgg Getzner authentique qualité, ñëwal si yaay Babacar. Sama numéro mu ngi nekk 77 109 75 01, 77 030 55 55. Lu waaye bëgg si Getzner si màggal Touba bi, boo ñëwee ma jaay la ko. Gàmmu Tiwaawan tamit, ku jënd ci man Getzner nga ñëw ma invité la kër Abdou Aziz. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ok, baax na waaw.
Wax li nga xam ne moom ngay liggéey ci foire bi nga xam mooy Dabay Events.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Sama mbokk, sama xarit, sama clientèle yi, ndax nee naa ñoom ñoo may yokk doole. Di leen invité nag si foire bi nga xamante ne si bii mooy foire Dabay Events international. Di si woo képp ku ma xam, képp kuy bëgg Tima Création. Maa ngi la si woo incha Allah rabbi le 2, le 3, le 4, le 5.
Kon merci beaucoup. Miss, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Nga bokk ci li nga xam ne moo di foire Dabay Events. Dañ lay bàyyi nga nuyoo, nga wax ñu lan moo tax tamit nga bokk ci li nga xam moo di foire.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, nuyu ñi seetaan site bi. Man la Tima Shop. Friperie laay def de luxe, daal xale, daal mag. Lépp loo xam ne rek accessoire la, friperie dañ koy def. Waaw, li tax ma bokk na ci foire bi, yàgg naa cee bokk. Bi nekkul sama première édition parce que dama cee bokk gis sama bopp.
Macha Allah.
Moo tax ma bokkaat ci. Waaw, di wax képp kuy jigéen rek mën nga di participer ci foire yi parce que njëriñ la daal. Di nga am publicité, am visibilité, ba pare en plus di nga mën di jaay say marché di écoulé bu la kenn xamul aussi, di nga mën a di feeñ incha Allah.
Tey lan ngay wax sa client yi nga xam ne ñu ngi lay topp?
Dama leen di woo ñoom ñëpp le 2, le 3, le 4, le 5 incha Allah rabbi. Ne leen Tima Shop friperie di exposé, ñu ngi fii CICES pour 4 jours yi, ñoom ñëpp nañ ñëw ndax dina am ay surprise yu doy waar daal. Waaw.
Kon daal client yi ñu ngi leen di xaar.
Client yi ñu ngi leen di xaar.
Damay bàyyi sama madame bi mu daal di ñëw rek participer ci li nga xam ne mooy wax ji. Maam, tey yaa ngi ñëw fi nga xam ne moo di foire Dabay Events. Tey booy wax ci foire bi ak participer bi, lan ngay wax?
Waaw, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu yéen ñëpp, di kontaan ci bokk bi ma bokk ci foire Dabay Events bi. Man la Yachta Dieng. Sama boutique mi ngi nekk Guédiawaye ci marché Picnic bi, en face arrêt BRT bi. Boo ñëwee rek boo laajte boutique Yachta Dieng, dinañ la ko wan. Damay jaay prêt à porter, damay jaay yëre bureau, yëre grande dame, damay jaay dàll, damay jaay sac, damay jaay bijou. Lépp lu jigéen di soxla rek am naa ko sama boutique.
Macha Allah.
Kontaan naa nag ci participer bi ma participer ci foire Dabay bi, parce que nag tey laay doog a bokk ci foire am. Waaw.
Lan ngay wax say cliente?
Sama cliente yi, maa ngi leen di invité yéen ñëpp ngeen ñëw ci foire bi fii ci CICES. Foire bi mi ngi commencé le 2, le 3, le 4, le 5. Invité naa ñëpp, na ñëpp ñëw. Waaw, bu ngeen ñëwee daal di ngeen gis lu rafet, lu nice. Yachta daal dina exposé lu doy waar. Waaw, maa ngi kontaan.
Kon merci beaucoup.
Merci.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, kenn ku si nekk di la jox sa wàccuwaay, di la wax ne la yow moom tàmm nañu di daje ci foire Dabay Events yi, di la wax ne la ñu ngi koy wàcc niñ ko war a waajee, te lépp luñ ci war a def incha Allahu rabbi dinañ ko ci def bu soobee Yàlla.
Tey nekkul sa première édition, yàgg nga fi ñëw. Li tax nga ñëw tamit yaa ko xam, gis nga ko. Mu mel ni gis nga ci source de motivation moo tax nga ñëwaat tey. Lan nga ñuy wax ci loolu?
Waaw, parce que xam nga àdduna dañuy wax lépp loo gis ci àdduna rek jàngat da caa baax. Te wax dëgg Yàlla, buñ ne foire dëgg, bu dee ne naxantewuñu da bàyyi moo tax, parce que tubaarikàlla macha Allah nekk na koo xamante ne bu foire tolloo fenn fi, ba foire tollu fenn fi, ku ne du wax foire, ku ne dina wut ci foire, Yàlla ak da bàyyi moo tax. Loolu la Yàlla dogal, du dëgg. Léegi loolu moo tax tey muy man, muy samay morom, muy keneen ak keneen, nga gis nga ñi fi fekk ñëpp.
Ku ci dégg ne Dabaye tëgg na foire, da ngay bëgg pour ñëw pour mën a exposer, jaay, mën a jàmm sante affaire yooyu noonu.
Tey lan ngay wax sa mbokk yi nga xam ne ñoo ñëw fi foire bi di exposé? Boo leen doon bàyyi conseil, loo leen di wax?
Liggéey rek, liggéey rek, toujours liggéey, encore liggéey. Parce que Dabaye liggéey la woote, ndax boo xoolee Dabaye léppam rek liggéey la, léppam rek liggéey la. Te comme liggéey la woote nag, ah, ñu liggéey rek. Liggéey fi am, leneen amut, nañ liggéey rek. Loolu kese la, amul leneen.
Kon woowa say client.
Maa ngi woo ñëpp di leen wax ne leen ñu ngi waaj bés bi, incha Allah egsi na ba pare, le 2, 3, 4, incha Allahu rabbi. Di leen wax ne ñu ngi leen di jox rendez-vous fii si Cissé bu soobee Yàlla, na ngeen ko teewee yéen ñëpp, incha Allahu rabbi.
Incha Allahu rabbi.
Bu soobee Yàlla.